Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Ahmadou Bass fii ci Makkatal Mukarrama. Maa ngi jot benn vidéo boo xam ne benn waay suñuy wax Alpha Ba noonu la moo ko def, muy njàngum xasida moo xam ne doon nañ ko yëkkati fii ci Kaaba gi. Xam naa moom dafa gàttañlu rek, waaye danoo war na toppee ca Madinatul Munawwara, ca biir rawda yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu la waroon na tàmbulee, ndax xasida yi foofu lañ ko tàmbulee ak mboolem manaasik yi ci nam biir Màkka yépp nag, fu nu jaar rek ak ca Madina kullu ziar fu nu jaar noonu rek la demee. Man mii bokk naa ci ñi ko doon yëkkati, noonu mbokki taalibe murit yu baree bari yu fi nekk. Mu mel ni dugal na vidéo boobu di ko ñaawlu, di wax ne mbind mu doomu aadama bind, yonte bi joxe na ay ñaan yoo xam ne moom lañ fi ñaan. Gaa waaw na am joxe na ay ñaan, gis nañu ñaan yi, ñaan nañ ko itam. Waaye ma di ko laaj ndax xasida yu tagg Yàlla di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sañee su koo jàng fi kaaba gi, xasida yu ñaan sañee su ko fee ñaane, xasida yu jéggulu sañee su ko fee jégguloo, te amul benn xadis bu wàcc di tere genn ñaan gu baax ñu di ko ñaan ci barabu ñaanukaay, amul. Alpha, bu fekkee da nga jàng benn xadis buy tere ku jàng xasida ñaan ci kaaba gi, nga indil ma xadis boobu ci lu wóor. Yow doo ko gis, sa morom du ko gis. May naa la na nga gëstu, ndax sa xam-xam bariwul, sa niveau soriwul, moo waral ngay dugg ci yooyu. Xam nañ la ba xam fi nga nekk, amuloo solo. Topp mutasawifuuna yi, lu ñu def rek nga di ko commentaire, di ko ñaawlu, di ci génne say nangam nangam, loolu amul solo. Li am solo mooy bala ngay àtte nit ki nga xam dëgg dëgg jubluwaayam. Loolu mooy li am solo. Fii ñaan gu fi rot ci xadis te wér te dee fi ko ñaane, ñun ñaan nan ko ba noppi. Am nañ sañ-sañu nag wër kaaba gi di yëkkati xasida, di yëkkati xasiday Sëñ Tuubaa yi. Fii làkk wu nekk dégg nañ ko fii ci kaaba gi, lu dul xasiday Sëñ Tuubaa yi. Xanaa nag xasida yi moo la ñor. Làkk wu nekk nun dégg nañ ko fi, dégg nañ fi làkk wu ne, dégg nañ fi yeneen façon xasida, yeneen façon way, yeneen façon nangam, ñaan yu nekk nit ñi ñaane ko fi. Nit ku ne nag la nga yaakaar ci ngay ñaane. Dafa toll ni nag Sëñ Tuubaa ay xasidaam moo doy waar ci ab noonam, ay xasidaam moo doy waar ci ab noonam. Ijaal bi jaa il Mustafa kalaami ala idaaka rabbi kal kilaami. Gis nga, dafay mel ni boo xasee bañ Yàlla, daray Sëñ Tuubaa dootu la saf. Boo xasee bokk ci ñiy dagg xaq yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne yéen da ngeen a jàpp yonente bi di daggay xaqam, di ko dagg, di ko dagg ba deseetul dara. Amul benn saxaaba bu ñu war a tee wormaal, amul benn lu ñu war a mën a tee wormaal ci yonente bi asam. Yonente moom benn waay ngeen ko jàpp. Moo tax bu ngeen di wax ay xasidaay benn ëpp nit, wala maanaam wolof sax, yow da ngaa xamul wolof ni ñu koy waxee. Ëpp nit kenn du ko wax, ëpp nit la ñuy wax. Dégg nga, xamoo sax ni ñuy làkki wolof far. Loolu mooy sànni sa culture, sànni sa mbaax, sànni sa jom, sànni sa ngor, sànni sa aada ba diggatu wolof te aggu ci arab. Yaa ngi ci diggante bi taga témbe demoo dikkoo. Dégg nga, damaa bëgg nga yëg ne xasida yi ni muy def xolub ku xasa noonu Sëñ Tuubaa, stress dootoo ci jóg, ci ngay dund ba faw. Moo tax problème bi, boo bëggee noppalu ci àdduna, réew moo dugg ci àddina, wahabi yi ñoo fa gën a xat, ñoo fa gën a metti dund, ñoo fa gën a sonn. Problème lañ am ba faw. Te xasida yi Yàlla dogal na ak yëkkati ko fee ñu ngi tudd Rasulullah, xasida yi jib. Te wallahi lazi laa ilaha illa huwa, lii tàmbali na dootu jëm gannaaw mukk ba saaji taxaw. Dégg nga, bi ñu yëkkati ci barab yenn saa sam, naar yaa ngi taxaw, xaraam xaraam xaraam, faare wuñ leen, dañoo mujj waru di jooy xaccit. Danaa la yónnee vidéo yi bu fekkente ne bëgg nga. Dégg nga, xam ne lii mooy dëgg goo xam ne amul benn sikk sàkk. Ijaal bi jaayil Mustafa kalaami ala idaaka rabbi kal kilaami xasaidi xat basharat manit ma an qalbi bihi kama biha xit liya an. Gis nga, boo noonoo Sëñ Tuubaa, xasida yi stress la lay def. Yow diglu xasida enragé wu la, parole la lay indil. Bu fekkee bëgg nga Sëñ Tuubaa, xasida yi day dalal sa xel, di neexal sa xol ci wépp waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, Sëñ Tuubaa moo wax ne minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu ila alqiyaami azimat. Liggéey bi mu liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dootul jóg ci barabu yonent ba di ko bégal ba faw, te doon lu Yàlla nangu, doon lu Yàlla màggal. Liggéey bu Yàlla nangu la, liggéey bu Yàlla màggal la. Xasida yi nag faw ñu di ko yëkkati, ndax xasida yi Sëñ Tuubaa tëggu ci baayam, mosoo fekk genn xasida goo xam ne Sëñ Mor Anta Sali tudd nañ ko ci, wala nga fekk genn xasida goo xam tudd nañ ci askanam. Sëñ Tuubaa amoon na askan, amoon nay bokk, amoon nay wayjur, amoon nay xarit, amoon nay nangam, waaye xasida yi jëmul ci kenn ku dul Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te xalimaam mës la fendi, foo ko fekk mu ngi tagg Yàlla, di julli ci yonante bi alayhi salaam. Xasidaay tagg, xasidaay julli, weesul lool. Kon nag Sañ nañoo dem jàng xasida yi ca Kaaba ga. Nun noo ko def. Benn ci man Ahmadou Bass mii di wax ak yow, man ci ñi def loolu ci laa bokk. Boo xoolee vidéo bi, incha Allahu taala, da nga ma ci fekk. Maa ngi demaat léegi ci Kaaba gi, incha Allahu taala, ndax des na yeneen ñaari xasida yu ma fa war a yëkkati yoo xam daa desoon. Bala may def tawaafu tàggatoo danaa ko def. Sama tawaafi ziyaaraat yëpp xasida la ko yëkkatee. Mboolem tawaaf ma def ngir ziyaar rek, xasida laa ko yëkkatee. Loolu laa bëgg na nga xam ko. Beneen bi mooy Sëñ Tuubaa darajaam day yëkkatiku, darajati taalu. Defe naa bu fekkee xam nga ni arab di waxee darajati taalu, taalu boobu xam nga li mu doon ci balaaxa, dégg nga? Darajati taalu walaysa tanxafit wa man naxaa minal wara xafdin xufit. Képp koo xam ne dafa taxaw ngir suufeel sama daraja ci mbindeef yi, suñ borom dana ko suufeel. Alpha, am na ñu la ëppoon lépp, am na ñu la ëpp xam-xam, gën laa gudd ab tànk, sut la am lef, ëpp la lépp. Ba nu jógee ba dal ci kaw Sëñ Tuubaa la seeni dongo tàmbalee ruus, ba fii nu toll kenn xamatul ci ñoom dara. Dégg nga, jeexit sax duñ ko fi bàyyi. Suñ borom ñaar rek la déclaré guerre képp: kuy lekk riba ak kuy noonu waliyu. Seen problème nag mooy ñàkk a mën a xajoo Sëñ Tuubaa. Problème la di wolof dëkk Sénégal ba noppi xajoo Sëñ Tuubaa, problème la. Sëñ bi day bëtt frontière yi. Waxuma Sénégal. Sénégal moom ku fa dëkk kooku booy ba bëgg Sëñ Tuubaa rek moo la noppal, parce que bu dul loolu feneen foo nekk falal xasida ak Sëñ Tuubaa yi fekk baax ak Sëñ Tuubaa gi day bëtt frontière yi. Loolu amul luñ ci kii, amul luñ ci kii. Bu ko defee nag, li lay gën a noppal mooy nga noppalu te xam ne bu dee loo gis bëgg koo commentaire, ci commentaire ngay dëkk. Dégg nga, dëkk ci commentaire nag, dëkk ci jaamu Yàlla da koo gën. C'est la première fois ñun ñuy tontu ci yu mel nii, waaye il faut ñu tontu ci. Noo ngi sant nag Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi koy sant ci biir xabru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko sant fii ci Makkatal Mukarrama. Te amuñu lu ëpp Makka ak Madina, waaye buñ ko amoon dem santi fa Sëñ Tuubaa. Amuñu ko nag. Ginnaaw nag amuñu dara lu ëpp Makka ak Madina, dañuy ñëw ba ëgg si sant fi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Loolu na nga ko yëg. Maa ngi dellu léegi nag ci Kaaba gi, incha Allah. Da nga xam nga bee vidéo àndandoo la woon, waaye di nga gis boo xam ne personnellement mel na man la maa koy def. Bu ma noppee danaa ko tasaare, nga dugg yow nga commentaire ko, dégg nga? Ndax nit koo xam ne wax rek la dese moom, nañ koy may toujours lu mu wax. Du bës nag, amula bës. Yaakaar naa tontu bi moom nga ci jëkk a dégg, moom nga ci mujj a dégg. Waaw, da nga maa fekk ma am tuuti temps rek, ndax awma jot sax di dugg ci internet nangam nangam, waaye da nga maa fekk nag ma am tuuti temps, moo tax may kii awma nag jot. Mais tontu bi yaakaar naa ne moom nga ci jëkk a dégg, te boo wutul moom nga ci mujj a dégg, parce que doonut lu la war a mën a may bës. Xam nañ problème bi, xam nañu lépp. Kenn ku ne bës ngay wut rek pour ñu mën laa jox dara dara pour nga mën a lekk nangam nangam. Waaye damaa bëgg ngeen yëg ne dereti wali yu ab dund, dereti lu ngeen di weñ ba ci góom rek ngeen di dal. Dereti wali yu ab dund, kuy dunde dereti wali yu yaa ngi dunde poson. Dereti wali du dund. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Waaw, yow nag daa mel ni doo alfa uffi nga uffi ci boppam. Loolu laa bëgg nga xam ko. Li sux dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islami qaddaana. Futuxaat yooyu sunu boroom moo koy jox Sëñ Tuubaa. Amul ci adduna laa wax, adduna da ngaa guddul tànk, waaye amul ci adduna benn barab booy teg sa tànk lu dul ne xasida yaa ngi fa jib. Mais kippaar ngono jombul ak séq sagar bu bañ ëpp téeñ, ana lan lay man? Kaaba gi mënta bañ xasiday Sëñ Tuubaa, kaaba gi mënta bañ tagg Yàlla. Fupp fu nit di tagg Yàlla di fa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaaba gi ci gën a Yàlla. Fu nit di taxaw di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawdam bi moo fi gën a, moo ci gën a Yàlla. Ah, kenn sëñ te taxaw ci rawda bi ne yaa rabbana salli ala maahin azalal wajala Muhammadin, continue. Ah, kenn sëñ taxaw ci kaaba gi ne ala man alayya walastu sadi lahu kullu amin ara yamadi, ah, salatan tuasi salaam ala Ali. Kenn sëñ te taxaw ci kaaba gi ne ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytuhul malam. Kenn sañu. Ah.